Aja, asalaamaaleykum mbokku internet ñuy suivre Sarr TV. Ah, comme niñ koy defee rek, jaar-jaar bi moom du yem ci mbër yee kese. Tey moom jànq yi lañu seet si, ki nga xam ne nag village la juddoo, yaroo fa, màgge fa, ñëw Ndakaaru di daan dooleem. Ñu koy seet bu fekk ko fii Medina nag fu mu dëkk, bugg koo laaj nag ci jaar-jaaram ak yan jafe-jafe la jigéen di dunde Dakar, ndax moom bokk na ci wala bokku ci. Maasu, nuyu naa.
Maa ngi lay fay sa tur ak sa sant. Ah, nu ñuy dundee moom metti na trop, wax dëgg ci Yàlla, parce que dangay liggéeyal nit mu lay yuuxu, di la gëdd, di la teg sa place, yaakaar ne ay millions la lay fay, te du fay lu 30 000, 25 000, 50 000, loolu la lay fay, ndax duñu fay 100 000. Jànq yi moom sonn nañu ba pare, suñ lay may lekk dañ lay ber, di la yuuxu, di la gëdd. Loolu moom ñun ci suñu bopp ñoo ko war a mën a bañal suñu bopp. Metti na trop, dañuy dund loo xamante ne tamit mënuñu ko nekk. Balaa ñu lay fay di nga sonn, dañuy dajale un mois, 2 mois duñ la ko fay, nga war a fay luyaas, war a dimbali sa yaay, war a yóbbante dëkk ba, day metti trop, rawatina nga dëkk sa yaay, loolu tamit day metti trop.
Ah waaw, naka ngay liggéeyale nit ki nag nga xam ne heure booy lekk da lay ber? Loolu moom naka lay demee loolu?
Yow yaay nekk ci waañ bi di togg, di bale, di def lépp, togg sa añ bi mu jekk, nga pare yekk, nga ne ko: "Tata, kaay yekk añ bi." Lekk yekk naa ko ci bool, kaay defal séddale. Léegi suñu paree ñu defal la ci kopp bu ndaw, nee la toogal fee ngay lekk. Léegi yow nga dem lekki, soo amee ful la nga bañ a lekk, parce que kenn du la ber, ndax doo xaj buñ lay ber. Yow yaa am sa fulay bopp rek.
Waaw, naka la nit ki toggee togg ba mu pare nga koy ber ci lekk bi? Léegi nag bu fekkee dangaa seet laa lekk ak moom kay, xanaa doo ko bàyyi sa cin li mu koy togg?
Loolooy problème bi nag, nga bàyyi ko sa ci lu pare mu toog la, xamoo ndax lakk na wala lakkul, bu pare nga koy doog naan ay toog jëlal bool bee nga añ, maag sama jëkkër ñooy añ. Bu nga xamee loolu ko yow dugal sa waañ nga toogal sa bopp. Man dañu nga kenn du ma ber, ndax ku ma ber ma bàyyi la sa añ. Ñun dañuy togg, ñun ay séeréer lañu, waaye dañuy togg suñu kër, dañuy togg suñu añ, togg suñu reer, xaar ñu kenn. Wala ñu ne la jëlal desit bi nga yóbbu seen kër, nga bañ ko, parce que ay xar am na des, su desee nga yóbbu xar yi, wala ñamu mbaam yi, ñamu mbaam am na nga yóbbu fa, waaye yóbbu seen kër. Mel na ñooñu duñu ay nit. Desit ceeb bi ni mu tàng tàng day joxel noonu, bu dee dangay maye tibbal ci tàng tàng bi nga yóbbu, doo xaar desit doo koo joxe.
Mais yow bi ngay liggéey wàllu jànq ba léegi, ndax mën nga ci am, mos nga ci am jafe-jafe? Mën nga am, mos nga dem bu weer dee ñu war laa fay, tuumal la danga fay jël lii ak lii, nga am ci jafe-jafe wala?
Waaw, am naa ko nag, am naa ko, parce que dañ ma liggéeyal weer bu, damaa liggéey ba weer bu dee mu war maa fay, mu ne ma yaa sàcc sama or. Ay salaat yu ñàkk fayda lañ may jiin, te salaat ku xam ne pour mariner lekk la, kenn du ko jiiñ nit. Yaakaar na ay salaat lañ lay jiiñ, nee la yaa ko jël. Bu ma doon liggéeyee jiiñ nañ ma fa sàcc salaat, te salaat lu ma koy doyee xaw ma lu ma koy doyee, wax dëgg ci Yàlla. Ñu ne ma yaa ko jël, mais à la fin damaa mujj dem marché jënd salaat delloo ko ko, mu war maa fay, du may jënd ay kaas, ay salaat, ay soble, ay jumbo, ay ceeb. Loolu su ma ko jëndul waruma koo sàcc. Sàcc moom rus naa ko sax def, ndax bëgguma alalu kenn. Moo tax léegi moom sama bopp laay liggéeyal sax faf, bàyyi naa liggéeyal nit.
Ah, léegi sa liggéey bi ngay liggéeyal sa bopp, dangaa jékki-jékki rek loolu moo tax nga mel koy liggéeyal sa bopp wala?
Waaw, damaa mer moo tax may liggéeyal sama bopp. Instant yi moom léegi moom may liggéeyal sama bopp, parce que liggéeyal nit moo neexul, ñu lay yuuxu, di la gëdd, di la manqué de respect. Loolu man nanguwuma ko, mënuma ko tamit, sama xol mayutuma ko. Léegi damay liggéeyal sama bopp, am sama xaalis bopp, xam lu ma bëgg ak lu ma bañ. Léegi moom ba jamono ji loolu la xam. Léegi bàyyi naa liggéeyal nag, parce que dañ lay liggéeyal doo am lu la neex. Chaque jour ñu jiñ la sàcc, ñu war la fay weer bu dee, ñu bàyyi ba après ñu lay doog a fay. Loolu tamit man mënuma ko gérer.
Aca, léegi nga ne liggéeyal sa bopp. Léegi liggéeyal sa bopp bi yaa ngi ciy gis sa bopp bu baax par rapport jànq ni nga doon liggéey ñu lay fay par loxo par. Waaw, boobu moom fii la yem. Waaw, aca, nga ne léegi nga bàyyi liggéey bi naan di liggéeyal sa bopp. Léegi par rapport yow ni nga doon liggéey fee ak li ngay liggéey fii, ndax yaa ngi ciy gis sa bopp bu baax? Ndax jaayal sa bopp bi moo gën wala liggéeyal weer jot nga assuré di nga am nangam? Est-ce que gën tay yomb li ngay liggéeyal sa bopp?
Waaw, li ngay liggéeyal sa bopp moom macha Allah moo gën, parce que dañ ciy gis sa bopp, dangay jaay ba sentir na jaay nga. Nit jaay moom du chaque jour lay neex, yenn saa yi mu neex, yenn saa yi mu naqari, mais yaa xam nooy jaay rek. Client moom luwaa la, danga leen di jox seen gëdd, ñu jox la say gëdd, doo leen yuuxu. Soo leen koo yuuxu tey, bu subaa doo ko gis. Client yi danga leen di jox xel bu dal, ñoo xamante ne kii soo leen jaayee te bu subaa di nga leen jaay. Njaay moom kii la rek, kii la rek, respect na nga set tamit. Soo setee di nga mun a jaay, waaye soo saltee tilim doo mun a jaay kenn, parce que kenn du jënd sa lekk.
Li ngay jaayee na set, sa loxo bu ko dugal ci ñam, loo gis par kuddu la, ay loxo dugal ci ñam tamit dañuy naan kii setul, parce que am ñoo xam ne bugguñu loxo ci njaay. Maa ngi gis sama bopp bu baax, macha Allah, sama bopp moom maa ngi koy gis.
Waa léegi yow instant bi dangaa jël ay nit ñuy liggéey ak yow, par rapport yow xam nga coono bi nga doon daj bi nga xam ne yow dañ la doon jël. Léegi boo demee bay jël nag, mbaa yow li nga doon bañ ba dem ubbil sa bopp, mbaa doo ko teg ñi nga xam ne moom ngay jël?
Man non, parce que instant yi sama mag laay àndal ak sama rak, ñooñu lu ma bëgg bëgg nañ ko, lu ma xam nañu lu ma bëgg, xam nañu lu may bañ. Ñoom xam nañ ma bu baax, xam nañu lii laa bëgg, bañu luñ ma dara. Samay mag la, ñoo bokk ndey ak baay, kenn ki sama rak ñoo bokk ndey ak baay. Normal la ñuy liggéey, naturel, wax dëgg ci Yàlla amuñu benn problème te juboo nañu, xam nañ ci kàddu su ma awee ni mu aw ni keneen aw nii, sama yaay di saaf ñu ngoon sonnuñu instant yi moom, macha Allah moom.
Comme daal instant yi daal yaa ngi ciy gis sa bopp bu baax par rapport ak jafe-jafe yi nga doon am fale. Mais yow bi ngay liggéey jànq ba léegi, benn jafe-jafe boobu rek nga mos a am?
Waaw, benn jafe-jafe boobu laa ko mos a am, parce que dama doon liggéey fanaan, mais macha Allah foofu moom maa liggéey ba doyal nag, wax dëgg ci Yàlla bàyyi, parce que dama ne tamit maa ngi koy liggéeyal foofu. Kër googu moom macha Allah kër famille la. Bu teyee nga wax ak kii, bu subaa doo wax ak kii, ay tongo wala ñu lay naan yemal fii, bul wax ak kii, defal lii, bul def lee. Loolu tamit doy na waar. Nit ki su dul ku mu dul waxal ndax doo leen wax ak moom, loolu mënul nekk. Man bu dee man la, waaw dinaa ko res, waaye bul wax duma wax ak diw, bul wax ak moom, man xawma loolu, wax dëgg ci Yàlla.
Mais yéen jànq yi am na ñoo xam ne ñu nekk ci kër di jànqaw, jékki-jékki nangu jabaru jàmbur wala jëkkëru jàmbur. Pourquoi loolu?
Ñooñu dañoo yaakaar ne tamit damaa yaakaar ne dañoo ñàkk fayda, parce que di liggéeyee fenn, liggéey yëkkati la, defal fulla ak fayda nga ñibbi. Jëkkëru jàmbur bu ko xool, bu ko tegal, bu ko lijjanti, parce que man liggéey naa fenn, kooku nit ak jëkkëram la, ñoom ñaar kese. Liggéey naa ba jógee fa, ku góor gi mosuma wax waxu ñàkk fayda. Loo gis rek yaa koy jëfee. Ñoom ñoo leen woon waxu ñàkk fayda moo tax loolu am, parce que man liggéey naa fenn ba génn fa te mosuma gis mu ñàkk fayda ci kër googu.
Waaw, mais dafa am ñoo xam ne dañuy sëy ak seen jëkkër, duñ leen defal dara. Léegi jànq bi mooy def lépp. Léegi nag boo demee ba xool kii di ma toppatoo nii, bu ma ko takkoon dina ma mën a toppatoo. Est-ce que loolu du nekk loo xam ne mooy waral ñuy dem di takk keneen? Parce que kooku lu muy def ak yow sa soxna du ko def. Est-ce que nekkul ne loolu la patron yi di xool ba dem di takk jànq yi?
Mais dama yaakaar ndaw si moo tayal. Loo gis rek tayal la. Soo tayalee nga ne defaral ma lii sama jëkkër, fóotal ma lii sama jëkkër, am na yoo xamante ne sa jëkkër yaa ko war a mën a defaral sa bopp, parce que sa jëkkër la, mënoo ko bañal dara. Moo la jëlee sa kër ndey ak sa kër baay indi la këram. Yow defal loo xamante ne sa jëkkër dina kontaan ci yow ba ëllëg ngay am njaboot yi barke, macha Allah. Gis nga nit jigéen du ñàkk fayda, du waaye di sa jëkkër sa jëkkër la, bul yuuxu sa jëkkër, bu ko gëdd. Yow sëyal sa sëy, waaye dangay bëgg du yuuxu sa jànq, yuuxu sa jëkkër, mënul nekk. Te weer su dee lu mu am ñoo jox la, lu mu fore ci mbedd bi ñoo jox la, ba pare nga ne dangay sëy, loolu du sëy, foo la, foo laa ko jàppee.
Léegi kon gis nga loolu moo tax patron yi di takk jànq yi.
Waaw, loolu moo tax ñuy takk jànq yi, parce que ku ma doon liggéey macha Allah tayalul benn yoon, lépp moo koy defaral boppam. Taal añ rek laay def, su ma paree mu yàq yóbbul jëkkëram, jëkkëram añ ba suur, ñoom ñaar ñu ànd waxtaan génn, man ma des kër gi ak xale yi. Loolu lu ko gën a neex, kër gu neex dara dàq ko. Ñun jigéen ñoo war a comprendre suñuy jëkkër, mais defuñu ko. Moo tax sëy yu bari noo ciy gis ku nekk dem sa yoon, njaboot yi jaxasoo.
Léegi yow looy conseil ñi nga xam ne ñoo yor seen jëkkër yi ba pare duñ leen toppatoo, di ko bàyyi jànq yi?
Waaw, ñun ñi nekk ci kër gi di liggéey ñoo war a mun a génn ci sëy yi. Defaral ma lii sama jëkkër, nga nekk ah mën naa ko de, mais sëyu ma yaay sëy. Gis nga fulla kenn du ko jënd, yaa koy wutal sa bopp. Kuy sëy soo mënul toppatoo sa jëkkër nga dem toogi seen kër. Ñun nañ comprendre góor ñi, góor ñi tamit comprendre ñu. Su ko defee kër yi neex, ñu ànd boole ñun ñëpp nekk benn. Nga jël sa jànq def ko comme sa bopp, wala nga def ko comme sa rakk bi nga bokkal ndey ak baay. Su ko defee jàmm day am, ñun dañuy liggéey normal, kenn duñu sonal. Jànq manqué na ndax nangootuñu liggéey. Koo gis mu ngi jaay ataaya, café, beñe, yépp ñoo ngi koy jaay. Dëgg ci Yàlla metti na lool. Te njaay bi neex na neexul, parce que di nga wër ba sonn, yenn saa yi mu jeex, yenn saa yi du jeex. Saa yu jeexul xamal ne perte nga sa àdduna moom, parce que doo li nga jeexal noonu mënoo ko remplacer fenn.
Waaw, léegi nag lan mooy conseil bi? Ndax góor ñi ñooy xool jigéen ñoo xam ne mën nañ leen a yor, soit ko jigéen ñooy xool góor ñoo xam ne mën nañ leen a yor? Parce que léeg-léeg nga dugg ci jigéen bi ngay farantoog moom day neex loolu, nga dem ba indi ko sa kër mu doog la indi problème. Léeg-léeg nga gis tamit problème bi jóge ci ku góor gi. Léegi lan mooy waral loolu? Maanaam farantu bi day neex, mais su ngeen sëyee rek mu naqari.
Waaw, loolu moom dëgg la. Dangay génn ak nit ki mu neex lool ba nga yaakaar lu neex lool mooy continuer, mais loolu bu bés boo leen sëyee, ku góor ki day xooli keneen.
Ku góor ki day Waaw, day xooli keneen.
Xooli keneen nga wax de.
Xam nga lu tax? Góor ñi ñoo doyluwut. Mun nga xooli keneen, mais bul taxawaalu. Soo gisee, waxtaanal sa jabar, bu ko nëbb. Nga nekk ah man daa am ku ma gis. Su àndee nga nekk waaw. Waaye wala nga takk, nga ñëw nekk ah wutal naa la rakk. Loolu tamit dëgg la, mun na am. Mais ba pare nga takk, amagoo 2 jours, 3 jours, nga bëgg a xooli keneen, day doy waaye day compliqué. Benn kenn jigéen man mii da nanguwuma ko, xaw ma nag keneen. Soo ñëwee ne ma diw damay takk, dinaa ne waaw, mais da taxawaal kon ñu ne nga dugg fa.
De yéen ngeen jël seen nat yëpp def ko ci sëriñ ndax sa jëkkër bañ a takk, sa jëkkër bugg a takk ñëw di la taw.
Ah, sëriñ de moom wax dëgg, lu dul yàq xaalis du la wax dëgg. Sëriñ amul, yàq xaalis moo am. Ku jël sa xaalis jël ko togg say ginaar yu baax, joñal sa jëkkër, taajal ko nekk papa kaay añ, balaa muy takk keneen dina ko seetaan. Góor ñi dañ leen toppatoowul tamit, moo tax ñuy takk wuñu.
Ah waaw, yaay doog a wax wax ji nag yow, parce que booy nekkee ci kër gi di sëy kay, doo lijjanti sa jëkkër, wut jànq tegal ko lépp lu muy def, jànq bee koy def. Kooku dem gis beneen xale bu jonge fale, parce que du dem takki ko ñaareel pour mun a am ci moom lu mu bëgg.
Ah, loolu day am, mais tamit ñaareel ak ñetteel su amul, sama zaar yi du ñuy sëy, sama zaar yi du ñuy sëy, parce que day compliqué tamit. Foog ñaareel ñetteel am, ñu mun a tamit ñun tamit ñu mun a xej, parce que daf ñuy gënal lool. Mais tamit ñuy jàppalante suñuy biir, wujju waxu wërsëg la rek.
Kon pare nga pour nekk ñaareel?
Kan man? Man ba ñàkk laay bañ, mais bés bu ma paree pour sëy moom damay dem ci kattanu Yàlla.
Acca sal sulum salam, yow laa koy may de. Yow moom gayan comme yaa ma toppe Mboro ak seeni ay sa njaay. Jànq bi gis ngeen ko nu mu toll, amul jëkkër, amul dara. Commentaire leen gaaw, ku njëkk a commentaire yow laa koy may.
Ah bon, maa ngi nii de, jëkkër ju baax laay xaar nag, bu am diine, am lislaam, taalibe Sëriñ Saaliw nag laay wër. Waaw kay.
Acca sama gaay yi, kon tey nag moom nekkuñ ci làmb ji kese, dañoo seeti woon jànq yi, bugg am lan mooy seen jafe-jafe si biir kër yi. Te ñoom ki ma dajal instant bi am na lu mu wax, nee na boo leen di toogal boo paree dañ lay ber, du ñu lekk ak yow, du ñu naan ak yow, te yow yaay toog toog boo pare. Nee na tamit boo gisee jànq yi dem ba jël jabaru jëkkëru jàmbur yi, li koy waral mooy duñ leen toppatoo nu mu ware. Jànq yi du leen toppatoo, bu yàggee nag mu takkal la ñaareel. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci biir kër yi, dem leen ngeen toppati seen jëkkër yi balaa ñu dem di leen wutal ñaareel. Te ku leen wutal ñaareel ngeen koy soode, bàyyi leen soode waate bi. Waaw, te góor gu ne bu amee benn jabar, ah jigéen du ñu sëy de. Waaw, il faut ñu am ñaar, ñett ba ñeenti. Voilà, te ngeen toppatoo nag li ngeen war a toppatoo. Nancy, lan ngay tàggatoo?
Ah, maa ngi leen di jaajëfal rek, di leen nuyu di tamit di leen dolliwaat nuyu, di leen sant. Ah, noonu lañ ko waxee rek, ku nekk toppatoo sa bopp rek, toppatoo say affaire, su ko defee réew mi jëm kanam, ku nekk xam yaay kan. Nuyu naa leen bu baax a baax tamit, merci.
Acca sama gaay yi, kon rang muy abonné Sall Zulum Salam ak seeni ay sa njaay. Sama gaay yi, TV TV waxuma leen de, ñaar ñooñu kese laa koy may nag, ku njëkk a ñëw nag moom laa koy jox. Acca salaamaaleykum mbokku internet ñuy suivre Star TV. Ah, comme niñ koy defee rek, jaar-jaar bi moom du yem ci mbër yee kese. Tey moom jànq yi la ñu seet si, ki nga xam ne nag village la juddoo, yaroo fa, màgge fa, ñëw Ndakaaru di daan dooleem. Ñu koy seet bu fekk ko fii Medina nag fu mu dëkk, bugg koo laaj nag ci jaar-jaaram ak yan jafe-jafe la jigéen di dunde Dakar, ndax moom bokk na ci wala bokku ci. Naasu, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, sa tur ak sa sant. Ah, nu ñuy dundee moom metti na trop, wax dëgg ci Yàlla, parce que dangay liggéeyal nit mu lay yuuxu, di la gëdd, di la teg sa place, yaakaar na ay millions la lay fay, te du fay lu 30 000, 25 000, 50 000, loolu la lay fay, ndax duñu fay 100 000. Jànq yi moom sonn nañu. Après suñ lay may lekk dañ lay ber, di la yuuxu, di la gëdd. Loolu moom ñun ci suñu bopp ñoo ko war a mën a bañal suñu bopp. Metti na trop, dañuy dund loo xamante ne tamit mënuñu ko nekk. Balaa ñu lay fay di nga sonn, dañuy dajale un mois, 2 mois duñ la ko fay, nga war a fay luyaas, war a dimbali sa yaay, war a yóbbante dëkk ba, day metti trop, rawatina nga dëkk sa yaay, loolu tamit day metti trop.
Ah waaw, naka ngay liggéeyale nit ki nag nga xam ne heure booy lekk da lay ber? Loolu moom naka lay demee loolu?
Yow yaay nekk ci waañ bi di togg, di bale, di def lépp, togg sa añ bi mu jekk, nga pare yekk, nga nekk tata kaay yekk añ bi, lekk yekk naa ko ci bool, kaay defal séddale. Léegi suñu paree ñu defal la ci kopp bu ndaw, nee la toogal fee ngay lekk. Léegi yow nga dem lekki, soo amee ful la nga bañ a lekk, parce que kenn du la ber, ndax doo xaj bu ñu lay ber. Yow yaa am sa fulay bopp rek.
Waaw, naka la nit ki toggee togg bu mu pare nga koy ber ci lekk bi? Léegi nag bu fekkee dangaa seexloo lekk ak moom kay, xanaa doo ko bàyyi ak sa cin li mu koy togg.
Loolooy problème bi nag, nga bàyyi ko sa ci ba pare mu toog la, xamoo ndax lakk na wala lakkul, ba pare nga koy doog naa ay to jëlal bool bee nga añ, maag sama jëkkër ñooy añ. Ba nga xamee loolu te yow dugal sa waañ nga toogal sa bopp. Man dañu nga kenn du ma ber, Ndax ku ma benn ma bàyyi la sa añ. Ñun dañuy togg, ñun ay séeréer lañu, waaye dañuy togg suñu kër, dañuy togg suñu añ, togg suñu reer, xaaruñu kenn. Wala ñu ne la jëlal desit bi nga yóbbu seen kër, nga bañ ko parce que ay xar am na des, su desee nga yóbbu xar yi, wala ñamu mbaam yi, ñamu mbaam am na nga yóbbu fa, waaye yóbbul seen kër. Mel na ñooñu duñu ay nit. Desit ceeb bi lu mu tàng tàng day joxel noonu, bu dee dangay maye, tibbal ci tàng tàng bi nga yóbbu, doo xaar desit doo koo joxe.
Mais yow bi ngay liggéey wàllu jànq ba léegi, ndax mën nga ci am, mos nga ci am jafe-jafe? Mën nga am, mos nga dem ba weer dee ñu war laa fay, tuumal la danga fay jël lii ak lii, nga am ci jafe-jafe wala?
Waaw, am naa ko nag, am naa ko parce que dañ ma liggéeyal weer bu, damaa liggéey ba weer bu dee mu war maa fay, mu ne ma yaay sàcc sama or. Ay salaat yu ñàkk fayda lañ may jiin, te salaat ku xam nga ne pour mariner lekk la, kenn du ko jiiñ nit. Yaakaar na ay salaat lañ lay jiiñ, nee la yaa ko jël. Fu ma doon liggéeyee jiiñ nañ ma fa sàcc salaat, te salaat lu ma koy doyee, xaw ma lu ma koy doyee, wax dëgg ci Yàlla. Ñu ne ma yaa ko jël, mais à la fin damaa mujj dem marché jënd salaat delloo ko ko, mu war maa fay, du may jënd ay kaas, ay salaat, ay soble, ay jumbo, ay ceeb. Loolu su ma ko jëndul waruma koo sàcc. Sàcc moom rus naa ko sax def, ndax bëgguma alalu kenn. Moo tax léegi moom sama bopp laay liggéeyal sax faf, bàyyi naa liggéeyal nit.
Ah, léegi sa liggéey bi ngay liggéeyal sa bopp, dangaa jékki-jékki rek loolu moo tax nga mer bay liggéeyal sa bopp wala?
Waaw, damaa mer moo tax may liggéeyal sama bopp. Instant yi moom léegi moom may liggéeyal sama bopp, parce que liggéeyal nit moo neexul, ñu lay yuuxu, di la gëdd, di la manqué de respect. Loolu man nanguwuma ko, mënuma ko tamit, sama xol mayutuma ko. Léegi damay liggéeyal sama bopp, am sama xaalis bopp, xam lu ma bëgg ak lu ma bañ. Léegi moom ba jamono ji loolu laa xam. Léegi bàyyi naa liggéeyal nit parce que dañ lay liggéeyal doo am lu la neex. Chaque jour ñu jiiñ la sàcc, ñu war la fay weer bu dee, ñu bàyyi ba après ñu lay doog a fay. Loolu tamit man mënuma ko gérer.
Acca, léegi nga ne liggéeyal sa bopp. Léegi liggéeyal sa bopp bi yaa ngi ciy gis sa bopp bu baax par rapport jànq ni nga doon liggéeyee ñu lay fay par. Waaw, boobu moom fii la yem. Waaw, acca, nga ne léegi dangaa bàyyi liggéey bi naan di liggéeyal sa bopp. Léegi par rapport yow li nga doon liggéey fee ak li ngay liggéey fii, ndax yaa ngi ciy gis sa bopp bu baax? Ndax jaayal sa bopp bi moo gën wala liggéeyal weer jot nga assuré di nga am nangam? Est-ce que gën tay yomb li ngay liggéeyal sa bopp?
Waaw, li ngay liggéeyal sa bopp moom macha Allah moo gën, parce que dañ ciy gis sa bopp, dangay jaay ba sentir na jaay nga. Nit njaay moom du chaque jour lay neex, yenn saa yi mu ne, yenn saa yi mu naqari, mais yaay xam nooy jaay rek. Client moom luwaa la, danga leen di jox seen gëdd, ñu jox la say gëdd, doo leen yuuxu. Soo leen koo yuuxu tey, bu subaa doo ko gis. Client yi danga leen di jox xel bu dal, ñoo xamante ne kii soo leen jaayee te bu subaa di nga leen jaayaat. Njaay moom kii la rek, ko kii la rek, respect na nga set tamit. Soo setee di nga mun a jaay, waaye soo saltee tilim doo mun a jaay kenn, parce que kenn du jënd sa lekk. Li ngay jaayee na set, sa loxo bu ko dugal ci ñam, loo gis par kuddu la, ay loxo dugal ci ñam tamit dañuy naan kii setul, parce que am ñoo xam ne bugguñu loxo ci njaay. Maa ngi gis sama bopp bu baax, macha Allah, sama bopp moom maa ngi koy gis.
Waaw, léegi yow instant bi dangaa jël ay nit ñu liggéey ak yow. Par rapport yow xam nga coono bi nga doon daj bi nga xam ne yow dañ la doon jël, léegi boo demee bay jël nag, mbaa yow li nga doon bañ ba dem ubbil sa bopp, mbaa doo ko teg ñi nga xam ne moom ngay jël?
Man noonu, parce que instant yi sama mag laay àndal ak sama rak. Ñooñu lu ma bëgg bëgg nañ ko, lu ma xam nañu lu ma bëgg, xam nañu lu may bañ. Ñoom xam nañ ma bu baax, xam nañu lii laa bëgg, bañu luñ ma dara. Samay mag la, ñoo bokk ndey ak baay, kenn ki sama rak ñoo bokk ndey ak baay. Normal la ñuy liggéey, naturel. Wax dëgg ci Yàlla amuñu benn problème te juboo nañu, xam nañ ci kàddu su ma awee ni mu aw ni keneen aw nii, sama yaay di saaf mu ngoon sonnuñu. Instant yi moom macha Allah moom.
Kon daal instant yi daal yaa ngi ciy gis sa bopp bu baax par rapport ak jafe-jafe yi nga doon am fale. Mais yow bi ngay liggéey jànq ba léegi, benn jafe-jafe boobu rek nga mos a am?
Waaw, benn jafe-jafe boobu laa fi mos a am, parce que dama doon liggéey fanaan, mais macha Allah foofu moom maa liggéey ba doyal nag, wax dëgg ci Yàlla bàyyi, parce que dama ne tamit maa ngi koy liggéeyal foofu. Kër boobu moom macha Allah kër famille la. Bu teyee nga wax ak kii, bu subaa doo wax ak kii, ay tongo wala ñu lay naan yemal fii, bul wax ak kii, defal lii, bul def lee. Loolu tamit doy na waar. Nit ki su dul ku mu dul waxal, ndax doo leen wax ak moom, loolu mënul nekk. Man bu dee man la, waaw, dinaa ko res, waaye bul wax duma wax ak diw, bul wax ak moom, man xawma loolu, wax dëgg ci Yàlla.
Mais yéen jànq yi am na ñoo xam ne ñu nekk ci kër di jànqaw, jékki-jékki nangu jabaru jàmbur wala jëkkëru jàmbur. Pourquoi loolu?
Ñooñu dañoo yaakaar ne tamit damaa yaakaar ne dañoo ñàkk fayda, parce que di liggéeyee fenn, liggéey yëkkati la, defal fu la fayda nga ñibbi. Jëkkër jaamu bu ko xool, bu ko tegal, bu ko lijjanti, Parce que man liggéey naa fenn, kooku nit ak jëkkëram la, ñoom ñaar kese. Liggéey naa ba jógee fa, ku góor ki mosuma wax waxu ñàkk fayda. Loo gis rek yaa koy jëfee. Ñoom ñoo leen woon waxu ñàkk fayda moo tax loolu am. Parce que man liggéey naa fenn ba génn fa te mosuma gis mu ñàkk fayda ci kër googu.
Waaw, mais dafa am ñoo xam ne dañuy sëy ak seen jëkkër, duñ leen defal dara. Léegi jànq bi mooy def lépp. Léegi nag boo demee ba xool kii di ma toppatoo nii, bu ma ko takkoon dina ma mun a toppatoo. Est-ce que loolu du nekk loo xam ne mooy waral ñuy dem di takk keneen? Parce que kooku lu muy def ak yow te sa soxna du ko def, est-ce que nekkul ne loolu la patron yi di xool ba dem di takk jànq yi?
Mais dama yaakaar ndaw si moo tayal. Loo gis rek tayal la. Soo tayalee nga ne defaral ma lii sama jëkkër, fóotal ma lii sama jëkkër, am yoo xamante ne sa jëkkër yaa ko war a mun a defaral sa bopp, parce que sa jëkkër la, munoo ko bañal dara. Moo la jëlee sa kër ndey ak sa kër baay indi la këram. Yow defal loo xamante ne sa jëkkër dina kontaan ci yow ba ëllëg ngay am njaboot yi barke, macha Allah. Gis nga nit, jigéen du ñàkk fayda, du waaye di sa jëkkër, sa jëkkër la. Bul yuuxu sa jëkkër, bu ko gëdd. Yow sëyal sa sëy, waaye dangay bëgg du yuuxu sa jànq, yuuxu sa jëkkër, mënul nekk. Te weer su dee lu mu am ñoo jox la, lu mu fore ci mbedd bi ñoo jox la, ba pare nga ne dangay sëy, loolu du sëy, foo la, foo laa ko jàppee.
Léegi kon gis nga loolu moo tax patron yi di takk jànq yi.
Waaw, loolu moo tax ñuy takk jànk yi, parce que ku ma doon liggéey, macha Allah, tayalul benn yoon, lépp moo koy defaral boppam. Taal añ rek laay def, su ma paree mu yàq yóbbul jëkkëram, jëkkëram añ ba suur, ñoom ñaar ñu ànd waxtaan génn, man ma des kër gi ak xale yi. Loolu lu ko gën a neex, kër gu neex dara dàqu ko. Ñun jigéen ñoo war a comprendre suñuy jëkkër, mais defuñu ko. Moo tax sëy yi bari noo ciy gis ku nekk dem sa yoon, njaboot yi jaxasoo.
Léegi yow looy conseil ñi nga xam ne ñoo yor seen jëkkër yi ba pare duñ leen toppatoo, di ko bàyyi ak jànq yi?
Waaw, ñun ñi nekk ci kër gi di liggéey ñoo war a mën a génn ci sëy yi. Defaral ma lii sama jëkkër, nga nekk ah mën naa ko de, mais sëyuma yaay sëy. Gis nga fulla kenn du ko jënd, yaa koy wutal sa bopp. Kuy sëy soo mënul toppatoo sa jëkkër nga dem toogi seen kër. Ñun nañ comprendre góor ñi, góor ñi tamit comprendre ñu. Su ko defee kër yi neex, ñu ànd booloo, ñun ñëpp nekk benn. Nga jël sa jànq def ko comme sa bopp, wala nga def ko comme sa rakk bi nga bokkal ndey ak baay. Su ko defee jàmm day am, ñun dañuy liggéey normal, kenn duñu sonal. Jànq manqué na ndax nangootuñu liggéey. Koo gis mu ngi jaay ataaya, café, beñe, yépp ñoo ngi koy jaay. Dëgg ci Yàlla metti na lool. Te njaay bi neex na neexut, parce que di nga wër ba sonn, yenn saa yi mu jeex, yenn saa yi du jeex. Saa yu jeexul xamal ne perte nga sa àdduna moom, parce que doo li nga jeexal noonu mënoo ko remplacer fenn.
Waaw, léegi nag lan mooy conseil bi? Ndax góor ñi ñooy xool jigéen yoo xam ne mën nañ leen a yor, soit ko jigéen ñooy xool góor ñoo xam ne mën nañ leen a yor? Parce que léeg-léeg nga dugg ci jigéen bi ngay farantoog moom day neex loolu, nga dem ba indi ko sa kër mu doog la indi problème. Léeg-léeg nga gis tamit problème bi jóge ci ku góor bi. Léegi lan mooy waral loolu? Maanaam farantu bi day neex, mais su ngeen sëyee rek mu naqari.
Waaw, loolu moom dëgg la. Dangay génn ak nit ki mu neex lool ba nga yaakaar lu neex lool mooy continuer, mais bés boo leen sëyee ku góor ki day xooli keneen.
Ah.
Waaw, ku góor ki day Waaw, day xooli keneen.
xooli keneen nga wax de.
Xam nga lu tax? Góor ñi ñoo doyluwut. Mun nga xooli keneen, mais bul taxawaalu. Soo gisee waxtaanal sa jabar, bu ko nëbb, nga nekk ah man daa am ku ma gis, su àndee nga nekk waaw, waaye wala nga takk nga ñëw nekk ah wutal naa la rakk. Loolu tamit dëgg la, mun na am. Mais ba pare nga takk amagoo 2 jours, 3 jours nga bëgg a xooli keneen, day doy waaye day compliqué. Benn kenn jigéen man mii da nanguwuma ko, xaw ma nag keneen. Soo ñëwee ne ma diw damay takk, dinaa ne waaw, mais da taxawaal koñ bu ne nga dugg fa.
De yéen ngeen jël seen nag yëpp def ko ci sëriñ ndax sa jëkkër bañ a takk, sa jëkkër bugg a takk ñëw di la taw.
Ah, sëriñ de moom wax dëgg, lu dul yàq xaalis du la wax dëgg. Sëriñ amul, yàq xaalis moo am. Ku jël sa xaalis jël ko togg say ginaar yu baax, joñal sa jëkkër, taajal ko nekk papa kaay añ, balaa muy takk keneen dina ko seetaan. Góor ñi dañ leen toppatoowul tamit, moo tax ñuy takk wujju.
Ah waaw, yaay doog a wax wax ji nag yow, parce que boo nekkee ci kër gi di sëy kay doo lijjanti sa jëkkër, wut jànq tegal ko lépp lu muy def, jànq bee koy def. Kooku dem gis beneen xale bu jonge fale, est-ce que du dem takki ko ñaareel pour mun a am ci moom lu mu bëgg?
Waaw, loolu day am, mais tamit ñaareel ak ñetteel su amul, sama genre yi du ñu sëy, sama genre yi du ñu sëy, parce que day compliqué tamit. Foog ñaareel ñetteel am, ñu mun a tamit ñun tamit ñu mun a xej, parce que daf ñuy gënal lool. Mais tamit ñuy jàppalante suñuy biir, wujju waxu wërsëg la rek.
Kon pare nga pour nekk ñaareel?
Kan man? Man ba ñàkk laay bañ, mais bés bu ma paree pour sëy moom damay dem ci kattanu Yàlla.
Acca sal sulum salam, yow laa koy may de. Yow moom gaañ comme yaa ma toppe Mboro ak seeni ay sa njaay. Jànq bi gis ngeen ko nu mu toll, amul jëkkër, amul dara. Commentaire leen gaaw, ku njëkk a commentaire yow laa koy may.
Ah bon, maa ngi nii de, jëkkër ju baax laay xaar nag, bu am diine, am lislaam, taalibe Sëriñ Saaliw nag laay wër. Ok.
Acca sama gaay yi, kon tey nag moom nekkuñ ci làmb ji kese, dañoo seeti woon jànq yi, bugg am lan mooy seen jafe-jafe si biir kër yi. Te ñoom ki ma dajal instant bi am na lu mu wax, nee na boo leen di toogal boo paree dañ lay ber, du ñu lekk ak yow, du ñu naan ak yow, te yow yaay toog toog boo pare. Nee na tamit boo gisee jànq yi dem ba jël jabaru jëkkëru jàmbur yi, li koy waral mooy duñ leen toppatoo nu mu ware, jànq yi du leen toppatoo, bu yàggee nag mu takkal la ñaareel. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci biir kër yi, dem leen ngeen toppati seen jëkkër yi balaa ñu dem di leen wutal ñaareel. Te ku leen wutal ñaareel ngeen koy soode, bàyyi leen soode waate bi. Waaw, te góor gu ne bu amee benn jabar, ah, jigéen du ñu sey de. Waaw, il faut ñu am ñaar, ñett ba ñeenti. Voilà, te ngeen toppatoo nag li ngeen war a toppatoo. Nancy, lan ngay tàggatoo?
Ah, maa ngi leen di jaajëfal rek, di leen nuyu tamit, di leen dolliwaat nuyu, di leen sant. Ah, noonu lañ ko waxee rek, ku nekk toppatoo sa bopp rek, toppatoo say affaire, su ko defee réew mi jëm kanam, ku nekk xam yaay kan. Nuyu naa leen bu baax a baax tamit, merci.
Acca sama gaay yi, kon rang muy abonné Saalu Zulum Salam ak seeni ay sa njaay. Sama gaay yi, TV TV waxuma leen de, ñaar ñooñu kese laa koy may nag, ku njëkk a ñëw nag moom laa koy jox.